Njaay maa ngi way seen doom Aly Ngouille Ndiaye. Leyti cukkule cukkuli njiglaan njiglaan sere sere njaajaan njaay.
Jàmbaar kenn du ko bàkk, dañ koy jiin. Ku xam Jolof xam ne jàmbaar yàgg naa bañ. Ngor ak jom gi nekkoon ci say maam, yaa ngi ko dond ci sa baay Ibra Njaate Njaay mi wéy làqu. Xol yépp tooy, Jolof weet ba tey ñu ngi koy jooy. Waaye gone ga màgg na doon ngor ak jom, yéene moo doonoon suqali koom-koomu Jolof. Dinañ la sànni suñu carte mu jële ñu ci ndóol, njàq rek tolof tolof, ndax ñi fi nekkoon seen politique de prestige yóbbee nañu bépp tiis. Ndaw, góor, jigéen, unissons-nous derrière Ali. Le Jolof saute à l'heure du bilan. On n'a pas besoin de fouiller leur bilan parce que leur bilan est négatif.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa waral ba noon yi duñu reetaan. Jërëjëf, jaaraama, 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 jaaraama Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa waral ba noon yi duñu reetaan. Jërëjëf, jaaraama.
Tool yi booy, suuf si ràmm, doomu baykat yi gàddaay. Askanu Jolof yàgg dox ñaxtu te ba tey kenn ci ñoom mosu leen a gestu. Xalaat leen ne lekkiti kese naxu li bëy, dige bu amul changement mënu la wëy. Ali, askan wee ma jagleel seen bataaxal ci yow, fulaak fayda ga nga dooree, sa jom ak bëgg Jolof ba ci mairie bi nga imposé ne moom nga soxla, lu war la. Daf may delloo ci sa jamonoy baay Ibra Njaate Njaay. Kon tey bet waar gone ga màgg na, changement Jolof jot na. Fi nga ñu bëgg a jëlee, fi nga ñu jëmee na ko gën. Bu ñu mos a dugal ci dund gu dee gën. Maa bëgg nit ku dëgg, fonk dëkkam te am kàddu. Ñun rappeurs yi, suñu warugar mooy suñu gisee dëgg yëkkati suñu kàddu. Bu ñu fàtte ne bi ñuy dugg ci RAP bi, dañu waatoon ne lépp lu dul dëgg dañ koy fetal. Askan wi Ali moo leen soxal, askan wi Ali moo leen soxal.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa waral ba noon yi duñu reetaan. Jërëjëf, jaaraama, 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 jaaraama Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa waral ba noon yi duñu reetaan. Jërëjëf, jaaraama.
Xippi leen seeni bët te xàmmee janj ak joor. Roy du nur ak piir, te li ci soow nekkul ci tiir. Ki yor mbaam di la yóbbaale, su tee oto xam nga ne du la fi bàyyee. Jeunesse Linguère ki xëy tey bëgg leen a génne ci galère, bu leen ko méngalee ki leen yàgg dunduloo misère. May ñu jën, jàngal ñu nañ nappee ko gën. Ku weddi na xool ca projet agricole et aviculture bu clim ak yeneen i projet yi ñu mënta lim. Kuy fóot bëgg mu set, faaw nga fettali ci lim. Dañu sonn ci dóor leer couplé wutali ci yoonu Samba Linguère. Est-ce que mënuñu ko woon a defal ay structure yu mën a satisfaire gone wala maire, ba suñu benn morom duñu raw? Am idée jël pee ci rang bi, doon référence comme grand bi, am yéene jox la confiance bi. Bu fekkee di nga ñu jëlee ci lëndëm, dugal ñu ci leer.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa waral ba noon yi duñu reetaan. Jërëjëf, jaaraama.
Ñun seen si Linguère talatuñu waxu kese, kuy job moo ñu intéressé. Suñu machine dafa panne te faaw ñu am lu ko geese. Yaa per sa ñebe njaay jusqu'au bout ba ñu ci dese. Gis nañ melokaanam ci yow ak li muy jëfe, bëggul nga am benn jafe-jafe. Yéene moo doonoon le 22 mars 2009, ñu ànd booloo jox la mairie bi nga reconstruire atal ñi ko ba mu neuf. Naa tàngeek mbégte koom-koom bu dul jeex di wala ngaan ci biir diwaan. Sa jàmbaar ak li ñu yàgg waan, mën naa ko waat votel, duñ ci jëlee lu dul ndam. Te ñuy ñaan mu am ci jàmm ak salaam. Xiiroog ngaayoo bañ a doon li fi baawaan, xiiroog ngaayoo bañ a doon li fi baawaan.